Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Xaritam daan na wax lu bari yoon itam ñuy dégg muy wax ni man muumi mooy sama yaay, jaaga mooy sama maam. Démb yaakaar naa damay wax ni site internet yi ak TikTok yi tax na dara umpootul. Yoonu aéroport bi yëpp boo dee xool ci TikTok yi da nga gis muy jooy ngir ki mu ñàkk ni mu toll ci moom, complice bi doxoon ci seen diggante ñoom ñaar, xaritoo bi doxoon ci seen diggante ñoom ñaar. Tabaarakallaahu. Bugaan nag sa sëriñ a ngi nii di ñëw. Bugaan, tabaarakallaahu, ñu may ko rek mu teeru sëriñam. Nañuy toog rek ñu may Bugaan mu teeru sëriñam. Sëriñam a ngi nii di ñëw. Sëriñ bi yegsi na, sëriñ baa ngi nii, ñu may ko.
Sëriñ Abdourahmane Mbacke moom Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma dib xalifaam, ànd ak Daaru Xuddus gépp, ndax moom fu mu teew yoonu mucc fa teew digganteem ak Bougane. Bi muy agsi rek la taalibeem Wally Seck di agsi.
Daan na wax naan jaaga sama maam la, waaye soxna moomi.
Ñu avancé Amar, buñ dënkaloowee rek du ñu am li ñu bëgg, foog ñu ànd ak reculer.
Ma ne leen di dem ma fa alxuraan wàcc, dajale naar yëpp, dem Medinatu Munawwara fa ñu denc Yonent bi, dajale naar yëpp, boole ñi ci àdduna bi yëpp ak ñi bañ tariixa yeeg yëpp.
Kii dafa nekk ci dëj, may leen ko mu dem. May leen ko mu waxtaan. Kii dafa nekk ci dëj, may leen ko mu dem.
Kër Massar, xale yi ngeen gis yëpp mokkal nañu alxuraan. Moom nag bu solo sant ma ne ko laa xarwa kullu shay'in yarji'u ila aslihi, loo gis day dellu ci cosaanam. Bor fay rek bi ngay ñëw Canaba ci sama penc mi, indi sa matériel bépp, def lépp direct, ma wax sama ay soxna, bégal samay taalibe, bégal mbokku jullit yi. Booba rajo yomb ma. Bor nag dees koy fay, waaye maa ngi lay xamal ni nit dina am loo xam ni liggéeyum ndeyam moo ko koy may, nit dina am loo xam ni ñaanu baayam moo ko koy may, waaye nit dina am loo xam ni itte moo ko koy jox. Yow nag ku mat a bàyyi xel nga, ndax sa itte dafa yaatu, sa itte ak sa taxawaay ak sa pas-pas mën na laa may lu nekk. Na nga góorgóorlu, Yàlla na la Yàlla dimbali. Barke yonent Yàlla Muhammad. Man it ni ma bëggee ci yoon wi, xalifa Baye Cheikh Béthio mii ak sama taaw bii, ma fekk leen toog ci seen diggante, lii rek moo ma ko mën a may. Cheikh bi wax nañu ci téléphone, sama xol seddu guy. Kii baayam sama wëllëre, ab dajeem yépp yi ma ci uute bariwul. Bougane Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay ñaanal. Indaale naa njaalum Canaba yëpp, Yàlla na fi dégg. Na nga góorgóorlu, sa pas-pas, sa yitte may na la lu nekk. Jërëjëf, sama xol sedd na, sama yaakaar dolleku na.
Mën naa indi sax njaalum sëñ Muntaxa, moom mi mën naa indi njaalum sëñ Muntaxa. Ci télé bi la toog doon xalifa ca sëñ Thiénaba, daal na sëriñ Muntaxa na xam ni fii ma toog moom laa fi nekkal, moom laay diglu, sëñ Muntaxa laay diglu. Kon nun booba la murit yëpp jël seeni xol jox la, te noonu la ko waa Tiwaawan defee, waa feneen def ko. Nga fekk fi sa nag sa doom président Birima Mangara, mu yorit sa doom muy sëñ soxna Seynabou Mbacke moom sëñ Abdou Fatah Gaynde Fatma, muy kenn ci Bougane, Bougane di kenn ci moom. Kon ñoom mën nañoo dalal gan yi, mën nañ leen a gunge, waaye mën nañ fee des ak Bougane. Bougane ñàkkul, yéen yéen a ñàkk. Jërëjëf, jërëjëf sëñ am bismillah.
Waaw Baye Assane, sëriñ bi nee na, président nee na mi ngi lay delloo kàddu nuyoo. Nee na da koy def genn kàddu ndax waxtu wi ak jumaa ji ak yitte yi tax mi ngi lay delloo kàddu goo xam ne su la ko delloo, delloo na ko Serigne Saliou Thioune mii, Serigne Saliou ndigal delloo na ko itam ñu fi jël kàddu ñëpp. Nee na soo yabaloon kenn ci sa njaboot mu doy, waaye jóg gi nga ñëw day mel ni Thiénaba gépp ñoo jóg ñëw, ndax ñëw gi nga ñëw sa doom yii, sa rakk yii, sa jegeñaale yii, sa taalibe yi, koo ci yabaloon mu doy sëkk. Kon nag nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, te ñun xam nañu ne dafa ëmbal Thiénaba cofeel. Boo fi fekkee nag Serigne Saliou mii mu wax ci turu Serigne Saliou, wax ci turu Cheikh Béthio, wax ci turu sëñ Mame Balla Diakhaté mi, nee na defal nga ko mbokk yépp. Nee na bég na lool, xolam sedd na ci yow, ndax moom buy jëm si Thiénaba day xam ne ci dëkkam lay jëm si, waaye mook sëñ Saliou mi danoo bokk waajur muy Cheikh Béthio, ndax kër gi bunt bi uju ubuwul ci njabootu Serigne Béthio yépp. Kon bu fi fekkee sëñ Mame Balla Diakhaté, fekk fi monsieur le ministre, fekk fi soxna Seynabou Mbacké moom sëñ Abdou Fatah, ndax fii nga toog léegi la sëñ Abdou Rahman Mbacké mii xalifa sëñ Cheikh Mbacké bàyyi ko léegi, te bu fi doomam ju baax ji ñëwee day mel ni wuutuwaat na ko fi. Monsieur le ministre ak président itam benn lañu, ndax lu ko waral mooy li leen boole mooy pas-pas. Xam nañ ni tey njabootu Thiénaba gépp sa ginnaaw la ñu nekk. Kon nag noo ngi lay ñaanal ci tànk yi nga jóg, muy tànk yiw, muy tànk wahdatul muslimin, waaye muy tànk mbooleem doomu aadama yëpp ak seen yërmande. Di ñaanal nga ñaanal ki aji dem gi muy soxna moom yi, Yàlla yërëm ko te xare ko caajal yee gën a kawe. Boo fi fekkaatee sa doom ji nga xam ne tey ñëwam ci jataay bii, ndax njabootu sëñ Cheikh Ndigal Sène moom njabootu président lañu, ndax moom dafa am ak ñoom alaaka boo xam ne mënee su ko wax jataay bi. Nga fekk fi Serigne Ahmadou Mbacké mais mu yegg si léegi ci biir jataay bi, moom it bokk ci sa njaboot. Kon kàddu yooyu la ñoom dañ koy yëkkati, président nañ la ko jàllale rek jëpp ñuy jollewaat kàddu gi incha Allah ba ci kanam, ndax waxtu yoo ko waral.
Sëñ bi dafa bëgg a yeewee ko, waaye Serigne Cheikh Sène mii bëgg naa bu sëriñ bi di yeewee ko rek mooy ci sama wóllëre, ci sama doom, sama xarit muy Bougane Gueye. Man ma jóge Thiénaba ñëw toog ci jotaayam, bokk ak moom aw naqar, xool ko bëtub yërmande, mu xool ma bëtub cofeel.
Nee na mi ngi lay dalal. Waaw, bismillah.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.